Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Kullu kuy bëre way wi yaa ko moome, waaw leen góor di leen sargal di way wee. Yande mbaro yutu fanandike. Yande mbaro yutu fanandike. Waalo. Yande mbaro yutu fanandike. Yande mbaro yutu fanandike.
Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, une télé, une vision. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di amaat mbégte ak contentement bu mag. Mbokk yi, ñu ànd ak la Bantamba TV, ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo safoo la Bantamba TV, di ñu suivre à travers Bantamba TV. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, mbokk yi, di nuyu réew mi, di nuyu bitim réew, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan Yàlla mi dara teewul, yal na Yàlla suñu Borom def ci jàmm ci réew mi, def jàmm ci réewu jullit yëpp ci barke Yonent bi. Mbokk yi, di leen xamal ne ñoo ngi fii ci biir Fass. Fass nag, buñ la ko waxee, sa xel war a dem ci Alaaji Weeseng Fay, Baye Mbaye Dieye Faye ak Baye Demba Ndiir. Tey ñu ngi foofu ci dëkk boobu la ñu ne. Sa xel war a dem ci Mbaye Guèye, le premier tigre de Fass. Sa xel war a dem ci Moustapha Guèye, le deuxième tigre de Fass. Waaye sa xel war a dem ci Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass. Mbokk yi, tey ñu ngi fii Fass. Fass bu ñin la limal rek moo lay wan ni Fass dëkku lamb la. Lamb daf fee cosaanoo, lamb fi daf fee bàyyikoo, ndaanaan yàgg na fee bàyyikoo. Ci biir Fass, ci ñooñu ci la fi benn xale juddu, benn xale boo xamante ni ndaanaan la, ak lu lamb gépp nangu ni ndaanaan la, muy Ada Fass. Keroog sama yaram dafa daw, combat bi mu mujjee bëre ak ki nga xamante ni moom mooy de Zarko. Keroog ma ñëw ànd ak la Bantamba TV, ñëw ci open press Ada Fass. Keroog bi ma ñëwee ci open press bi, ni open press bi mel, Pape, loolu dafa lay wan ni xale bi dafa bokk ci làmb. Keroog bi mu ñëwee ci arène nationale, bés boobu waa Fass ni nu def arène nationale bi, da ngay xam ni xale bi dafa bokk ci làmb. Pape, dama bëgg ñu ànd dem seetaani benn ci ay combat wu ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass. Balaa ñuy dugg ci waxtaan wi, ma bëgg tamit ñu dem ci open press bi Ada Fass mujjee organisé ci Fass Benteñe, ñu seetaan ko. Loolu daf lay wan ni xale bi ndaanaan la, daf lay wan ni xale bi deretu mbër moo nekk ci moom. Moo tax làmb waru ko fàtte. Il faut ñuy bàyyi xel Ada Fass, xam ne nag àdduna nag léeg-léeg dafay am ay paq-paq, mënul ñàkk, ku ne lay dal, amul ku mu mënta dal ci àdduna. Pape, ñu dem seetaan yi loolu, ñu seetaan Ada Fass, ma bëggal ay supporteram, bëggal amateur yi tuuti ci Ada Fass, ndax yàgg nañoo bëggal Ada Fass. Ada Fass loolu dafa bari.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan, moo ndaw ndaw sande ne aram faxa balam du man borom ginnaaw raay, maa ngi lay nuyu. Kenkaari bu mag bi ci ginnaaw raay, kooku xam nga ne sama xarit la, faa ma nuyu ko, Pa Modou Mbaye, le grand monteur. Ndeysaan, laay laay la laa. Ndeysaan, combat bu mag, combat bu rëy, l'expérience face à la jeunesse. Ndeysaan, xoolal ni tribune yi mel, xale yi taal nañu torche yi. Ndeysaan, xale yi taal nañu torche yi. Coly Faye numéro 2 yaa ngi bëre xale boo xamante ni moom tamit dëkk ko topp. Ndeysaan, mbokk yi, tey ñu ngi ci dimanche 26 juin. Tey kan lañ ci àndal? Petit Production. Kan lañ ci àndal? LP Production. Ndeysaan, xale yooyu nga xamante ni ay jàmbaar lañu ci wàllu lamb. Ndeysaan, ñaari xale yi, waaw waaw, Ada jël na tànk bi tegaat ko Coly. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, Coly Faye, Ada Fass mot na ko mot bu rëy. Laa ilaaha illallah, Ada Fass mot na Coly Faye mot bu rëy. Laa ilaaha illallah, daan na ko jël bu rëy. Laa ilaaha illallah.
Jërëjëf mbokk yi, gis ngeen loolu. Ah, loolu doy na waar. Ah, loolu dalay wan ni Ada Fass non mbër mu mag la, dootul sax mbër mu ndaw, ndax li koy topp moo ko waral. Mbër mu am background la, dafa am ginnaaw. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Baye Balla Mbuub.
Naka mu?
Sant Yàlla bu baax.
Tey dafa mel ni ultra Ada Fass yi ñoom la ñu seet si tey.
Waaw, daanaka ñu ngi biir Fass Benteñe, ñu ngi toog, maanaam ay ndaw yoo xam te ni ndaw ñu bëgg mbër mi lañ. Ci gàttal ñu leen di woowee ultra Ada Fass. Waaw, instant bi ñu ngi ak ñoom nii.
Nam ngeen Ada Fass?
Non, mbër mi namm nañ ko, nam nañ ko ba fu namm yemul, dañ ko namm lool.
Lan ngeen gën a namm ci Ada? Tuus bi wala open press bi wala bëri bi? Lu ngeen namm?
Mbër mi lépp lañ namm si moom. Convoi bi rek lañ gën a namm, convoi dem stade, tous bi, bëre bi, open press bi, entraînement yi, lépp lañ namm si moom, lépp.
Ban jour moo la gën a marqué ci Ada Fass?
Rawatina combat am bi mujj.
Digganteem ak Zarko.
15 janvier.
Digganteem ak Zarko.
Digganteem ak Zarko.
Mais boobu daf ci ñàkk.
Daf si ñàkk, mais borom bee ñëw. Doon na bis boo xam ne waruñu xool ñàkk, mais amaana noonu la waroon demee, sunu borom loolu namm si moom, mais sant Yàlla bu baax.
Mais en tant que supporter wala en tant que fans sax, xam naa ni yéen Ada Fass da ngeen ko bëgg, donte amoon na ay coow yu fi amoon, mais loolu lépp ñu jël ko teg ko ci suuf, ngeen bëgg a jàppale seen mbër, xam ne kii dafa doon champion. Tey jii boo amee kaddu yooyu wax Ada Fass en tant que koo xamante ne sa frère la, da nga am ci moom cofeel, nga xam ne dafa bokk ci làmb te làmb daf ko war a jox loxo jàppale ko, yan kàddu lay doon?
Kàddu ñu ko war a jox bëri na, bëri na, bëriwul, ndax ñun mbër bi duñ nee suñu mag la, duñ nee suñu dara la, dañ ko def ngir suñu bopp. Bu dul dara, mbër bi ñun suñu mag la, suñu lépp la. Mais kàddu ñu koy jox mooy ngir mu dellu si fi mu dëkk. Ñun loolu lañ koy ñaan, loolu képp.
Mu dellu si fi mu
Fi mu dëkk, mu dellu si fi mu dëkk.
Ah, kon fii gàllaaj la ci moom.
Fii gàllaaj la si moom, mën nañ ne fii musée la si moom, lépp la ci moom fii Fass, ndax fii lañ ko xamee, fii lu mu am fii moo tax mu am ko Fass.
Ada mi ngi lay seetaan.
Maa ngi koy béggee, maa ngi xam naa loolu.
Est-ce que xam nga ni fépp fu mu mën a nekk dina la seetaan à travers Bantamba TV? Bantamba TV, est-ce que xam nga ni ñëpp koy seetaan, nit ñi yëpp dañuy seetaan.
Télévision Bantamba TV.
Loo koy wax?
Kara Fall, ñu ngi koy béggee bu baax a baax, namm nañ ko, di ko naan ñibbisil Fall, namm nañ la ak lépp, jaaraama.
Mbokk yi, tey su ngeen gisee ñu def lii, dañu xam ni ñun en tant que reporter nekk ci biir Bantamba TV, nekk ci biir làmb, dañu seetaan Ada Fass, dañ ko xool départ am, xam dayoom, xam fi mu mën a egg ci làmb, xam li mu mën a am ci làmb. Xëy na Ada moom ci jëmmi boppam moom moo dul wéet, xam ki mu doon, xam fi ko làmb mën a yóbbu, mais ñun xam nañ ko bu baax. Loolu moo tax ñu bañ axlu làmb fàtte ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass, donte ba léegi dafa mel ni mi ngi suñu biir, te dañu bëgg ñaan, dañ ko bëgg ñaanal comme ñi ñu ñaaneloon ay moromam fi ñu jaar, ñu topp di ñaan ba nu dimbali leen, bàyyi leen, parce que ay xale lañu. Léeg-léeg njuum te mënta ñàkk, nit ku dul juum amul ci àddina. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, delloo siyaar, di nuyu àdduna, waaw, di bëggee waa Fass, di bëggee sama yaay, di bëggee àdduna bi yëpp, di nuyu sama mbokk yi fi nekk yëpp, di bëggee waa Fass, képp ku dëkk Fass, képp ku yeewoo Sénégal tamit maa ngi lay bëggee quoi, waaw. Waaw, Ada mbaru penc la, Ada doomu dëkk la, mooy borom capital bi, mooy borom Dakar. Waaw, maanaam dañu am lu ñu metti te dañ koy jooy tey fii. Maanaam Ada Fass dañ ko namm ba fu namm yem, comme ni ko sama jàmbaar ji waxee, namm nañ ko de, billaahi. Comme ni nga ko waxee, namm ñu ay convoi, namm ñu làmb, dañoo seen làmbam ba sonn, mais maanaam présence su Ada Fass lañ namm ñun. Ma yeew génn, damay bu taxawee ba sourire ba reetaan, barki Yàlla feneen la may yóbbu. Ma xool Ada Fass muy génn gaalem di ñëw rek, barki Yàlla, loolu kese laa namm moom ci Ada Fass, mais du leneen. Fa war a dëkk si waat, gaaw a ñibbi si waat goxam, billaahi, namm nañ ko de, wër na Yàlla.
Dafa am loo xamante ni mën na ko yàqal lu bari ci làmb.
Waaw, lu bëri mun na ko yàqal ci làmb, lu bëri tamit mun na ko defar ci làmb, ndax làmb dafa fiir, làmb dafa baaxoo lenn am ay yëfam. Maanaam làmb lu mu laaj dafa bëri, sacrifice yu mu laaj. Maanaam nekk sportif dafa metti, nekk sportif dafa metti. Ñi la bëgg, ñi la bañ, ñu baax, ñu bon, ñëpp ngay dajale. Munoo maanaam munoo bañ kenn, ñëpp benn objectif la ñu am. Ku ne ngay dajal, ndax ñëpp si yow la ñuy ñëw. Tey benn nit boo xamante ne di def naka sudul noonu, munul ñëw ne Ada Fass laa bëgg. Da nga ko mun tere mbër mi? Munoo ko tere mbër mi, da nga koy accepter rek, d'accord. Ndax tamit bu nekkuloo Ada Fass du fi ñëw. Moo tax munoo fiir kenn, munoo ci dara. Waaye tamit dañ koy ñaax quoi, mu xoolaat boppam bu baax a baax, Defaraat toogaayam. Leen lañ koy ñaanal, yoon teggil ko natu bii, mu gaaw a ñibbisiwaat. Baay Faal, xale yi dañ ko namm de. Xoolal xale yi nii, billaay, Ada Fass rek la ñuy waatee xale yi. Këroo kër dañ fay dugg, xale yi dañuy jooy Ada Fass, Ada Fass. Benn meer rek day nax doomam naan ko Ada Fass mu ngi fii, te fekk Ada Fass nekku fi. Loolu tamit dafa garaaw quoi. Loolu moom moo ko dafa metti. Am leen ñi sax wax sax nu mu demee sax moo tax mënuñu wax nii ndax am lu ñu metti. Waaw, mais ñu ngi ñaan yoon teggil ko natu, di sànniwaale ay kàddu si mbër yu mag yi, mbër yu mag yi ñu jàppale ko génn def. Du ñu wax turu nit, du ñu wax turu nit nag. Gis nañ fi ku ne mbër añ nañ ko fi, maanaam président mbër yi dem ñaana ko intervention, maanaam ba sa biir gox nga am fi mbër nga ne sa jarbaat la.
Waaw, mais yooyu fee du ñu benn. Xam nga loolu CNG de lutte bi moom moo lay aj wala dara. Su boobaa gars yi nañ mën a génn defal ko intervention, mais nag lii wàllu yoon la.
Waaw, wàllu
nga mën rek mooy nga toog ñaan.
Voilà, maanaam waxuñu waaw en tant que sénégalais quoi. Ada Fass du Ada Ndakaaru, du Ada Fass, Ada Sénégal la, Ada monde entier la, ñëpp a ko bëgg. Waa diaspora bi fu ne la ko gars yi di bëggee. Waaw, comme maanaam instant bi kenn mënu fi jaay doole wala nga wax fii wax boo xamante ne ba tax ñu mën a bàyyi Ada Fass. Dañuy ñaan rek, ndax dafa am ay njiit fii ku ñoo xamante ne ñooy jiite, ñiy jiite mënuñu dara lu dul ñaan leen. Seen liggéey lañ ne nag, seen liggéey, te ñooñu si gën a, ñooñu si ëpp xam-xam fuuf seen liggéey, ñooñu gën a xam. Mais ñu dañ leen di ñaan, ñun ultra Ada Fass, ñun ñoo ko wax, ñu leen di ñaan ci njëkk ak teraanga, ngeen bàyyi ñu suñu doom, suñu frère, suñu mag, suñu lépp, mu ñëwaat si jàmm.
Fallou, est-ce que ultra Ada Fass ñu ngi préparé loo xamante ni bu Ada génnee dinañ mën a toog waxtaan ak moom, encadrement bi, staff bi, supporters yi, fan sa club yi, ñëpp daje waxtaan ngir teg seen mbër ci code?
Loolu par nañ ci. Bu doon tey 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 suñu borom teggi nattu bi tey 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 tey, ñu taxaw si tey tey, incha allahu rabbi, waxtaan si ak lépp, waaw, ngir mu ñëwaat. Te dëgërul bopp, nekkul nit boo xam te ni da ngay wax muy kii. Amaana yéwén moo ko yóbbee yu bëri, moo ko defloo yu bëri, mais ku borom baax la, day dégg. Amaana bu ñëwaatee dinañ waxtaan ak moom te dinañ may loolu, incha allahu rabbi. Bu génnaatoon day ñëwaat, ñu uufaat ko comme ni nga ko doon uufaatee, ñuy demaat stade mu gën a pire, feesalaat stade bi, gisee fermé sax mun na si am ak lépp, incha allahu rabbi.
Xam nga man dafa am benn waay bu ñuy wax Ibra Fall Cambérène. Kooku dama daan gis muy sotti Ada Fass gàllaaj, dama koy wax saa su ne, mais gars yi bàyyiwuñ ko xel. Mais kooku bi ma ko noppee gis ci Ada Fass, ci laa gis Ada di commencé am yenn problème yi. Mais Ibra Fall Cambérène waa ju bëgg Ada Fass la, te boo ko gisee mu prépare, mooy préparateur mystique bi, boo ko gisee muy sotti Ada Fass gàllaaj, da nga xam ni kii moom sax moo gën a bëgg Ada Fass combat bi. Ba pare li muy def da koo xam. Ibra Fall Cambérène, Ada Fass, bàyyil xel kooku bu baax a baax a baax.
Ibra, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm. Waaw, amaana njumte am na, ñoom ñaar réeroo seen diggante, leeruñu, ñun mënuñu xam lépp, mais dañuy ñaan bu dee daa am lu si ne, ñoom ñaar ñu delloowaat jàmm ak salaam, liiwaat leen, incha allahu rabbi. Te Ibra dina ñëwaat, incha allahu rabbi, Yàlla baax na.
Mais fii instant bi nii écurie bi, écurie Fass benn, instant bi gars yi ñu ngi ci entraînement.
Écurie bi ñu ngi entraîné ak lépp, ñu ngi entraîné ak lépp. Instant bi ñu ngi entraîné normal, am na ay mbër yu fa nekk ñu ngi entraîné normal, ñu ngi seen contact. Waaw, bàyyi ñu daal, waaw.
Mais Ultra Ada Fass ut ngeen permis pour dem seeti seen mbër ak yooyu?
Ultra bi ñenn ñu ngi si dox, ñenn ñu ngi si dox ut permis dem seeti mbër bi. Loolu mënul ñaax, ñun mbër bi lañu am. Waaw, te fu mu ne dañ ko fay fekk, incha allahu rabbi.
Mbër mi normalement war naa mën a génn fi mu nekk ci kàttanu Yàlla, prochain combat mu am combat boo xam ne combat coow lay doon, Ultra Ada Fass bi gunge ko comme ni mu daan defee.
Incha allahu rabbi, nee naa la bu doon tey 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 tey, incha allahu rabbi, mu amoon dañuy dem gunge comme ni ñu ko doon gunge, te mooy gën a pire, gën a neex. Ñun mbër mi lañ am.
Lan ngay wax waa Fass pour jàppale seen mbër?
Waa Fass dañu leen naan ñu gëstuwaat rek, bàyyi booy bi xel rek, donte sax def nañ ko, mais dañ leen di ñaan, gën leen ñaanal ñu jàppaleel ñu booy bi, nañ ñu ko jàppaleel bu baax a baax. Ada champion la, waaw.
Ada Fass, lan ngay wax waa Fass ngir ñu jàppale Ada Fass?
Man waa Fass leen rek laa leen di ñaax. Ada Fass seen doom la, Ada Fass seen rakk la, Ada Fass seen lépp la. Ada Fass fu mu dem, loo foo dëkk mu ne man Fass moo ma ñor, Fass laa am, Fass laa juddoo, Fass laa defee sama lépp. Chaque jour fu mu dem ci làmb loolu lay wax, maanaam bañ ak làmmiñ ñoo dëkk. Nit munoo ko mere à vie, munul ne sax. Waaw, nit daal bu la tooñee da nga koy jéggal, te ñun baal nañ ko, waa Fass tam baal nañ ko. Waa Fass nañ génn jàppale Ada Fass. Lii du lu ndaw de, problème police la de. Jommul kenn nag, police jommul kenn, jommul mbindeef bi dox ci kaw suuf. Billaahi, du moom moo ko fi njëkkee, du moom tamit moo ko fi mujjee. Na waa Fass génn doon benn say, ñu dem jàppale suñu doom, dem jëli ko. Billaay, autorité yëpp ñu ngi leen di woo nag, autorité yi nekk fii. Abdou Aziz Paye, yaay suñu maire, yow lañ njëkk woo, ñu ngi lay ñaan ñoo jàppale suñu mbër. Bamba Fall borom Medina, Cheikh Ba borom Medina, bàyyi ñu kenn, Maki Tara, Mama Alice, Barthélemy Dias, man mooy sama président, maa ngi koy woo. Dañoo jàpp ci bu baax a baax a baax. Suñu doom moo dem, suñu doom lañ jàpp, bëgg mu ñëwaat. Ñu ngi leen di ñaan loolu.
Te mbër la te dafa nekk ci yoon.
Te mbër la, dafa nekk ci yoon, xale la. Ada Fass xale bu ndaw la, 5 ans la def ci làmb, àdduna yëpp dégg ko, Yàllaa ko taal te di ñaan mu law. Te comme nu ko saa mu ko waxee rek, bu ñibbisi waatee ngay gën a xam ne ñun Ada Fass lañ bëgg, Ada Fass la ñu xam, moo ñu xamal làmb te moo ñu bàyyiloo làmb. Loolu ñu ñoo ko wax, waa Ultra Ada Fass.
Ultra Ada Fass, jërëjëf. Maa ngi ñëwaat ci yéen léegi. Grand, maa ngi lay nuyu. Ah, tey boo déggee xale yi kaddu yi ñu wax, ñun doon ay xale ba pare am xel mu sell mu set mi ngir jàppale seen doom, ngir ñoom ñoo daan ànd guddi ak bëccëg, tey nattu dal ko, tey yan kaddu nga ci?
Waaw, salaamaaleykum. Dañuy am mbégte ak contentement. Vraiment suñu yaram dafa daw biñ déggee suñu xale yi jóg, parce que mag yi dañ jóg, xale yi ñëw fekk si leen. Donc benn say moom lañ def commune Gueule Tapée Fass Colobane. Ada mbëru commune bi yëpp la, génn na ba nekk national, parce que boo gisee keroog ñu dem Mbour, waa Mbour yëpp ñoo génn di ko supporter ci jugement ba. Kon nga xam ne loolu mayu Yàlla la. Dañuy rafetlu tam yéen déplacement bi ngeen def, yéen waa Bantamba, parce que xam nañ ne émission bi Sénégal yëpp ñoo koy suivre. Liñ ci mën a wax rek mooy commune bi yëpp dañu def benn say, bàjjanu gox yi génn nañu, ndeyu daara yi génn nañu, imaam yi génn nañu, délégué de quartier yi génn nañu, mag yi génn nañu, ndaw yi génn nañu. Suñu autorité yi itam ñëpp jóg nañu doon benn say pour ñu yombal libération bu Ada Fass. Dañuy ñaan rek nag, parce que ñaan lañ ci mën, ndaxte yoon bu xasee wax ba pare, ñun ñaan rek la ñuy mën. Ñun dañuy ñaan rek ñu libéré ko, parce que xale bi mooy yaakaaru jeunesse bi. Yow yaa ko témoin, ku nekk da ngaa dagg sa ité jóg uniquement rek pour ñu libérer Ada Fass. Ñun dañuy ñaan rek nañ ñu jàppale rek ñu génnee ko. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan, di sant ñëpp nag, ci gërëm ñëpp. Comme ñëpp def nañ benn say, sortie yi bari na, kilifa yëpp jóg nañu def benn say. Am na kilifa yoo xam depuis jugement bi lañ commencé ba jusqu'à présent ñu ngi ciy def li ñu mën ak li ñu mënul yëpp pour ñu libérer ko.
Waaw, dama koy rafetlu tamit, saa su ne dama koy rafetlu rek, du ma jug di ko wax. Maanaam nekk na loo xam ne naqar la, te suñu borom a ñu ko teg, du kenn ku dul moom, te dañ koy nangu, ndaxte jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam. Di ko santaat tamit moom mi nga xam ne ndem te moo ñu ko teg, Yàlla nañu ko ci teggil tamit si kàttanu Cheikhul Khadim. Munoon na gën a ñaaw tamit, wala ñu fekk si loo xam ne dañ ciy xeeb ñun ñëpp, du ñu mën a ñaanati ndimbal kenn. Wante lu ne fàng kenn du ko jeex. Yàlla suturaal nañu ba amaana moom moo ngi ci ay loxo, wante ñun leer nañu leer suñu borom subhaanahu wa taala teg nañ ko ay daan te dañ koy nangu, te leer nañu moom tamit deful. Baaba la problème boobu bu mu tàmbalee ba léegi, wax dëgg si Yàlla moom lu ma ci waxul doomu aadama tamit nit mënu ma ko si wax. Wax dëgg si Yàlla metti na trop, mu doon jàmbaar comme tout tànk yi nuñ la ko waxee rek. Ñun aada rek la ñu am, amuñu leneen, amuñu keneen ku ëpp aada, aada amul tamit keneen ku ñu ëpp, munul ne. Sans ñun aada du dem, sans aada ñun duñ dem. Borom bi nag mooy dogalee noonu, jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam. Wante ndimbal tamit kuy ñaan moom doo bañ ñu gàntu la. Baaba la dafa metti trop si ñun, c'est-à-dire fii gisoo ku fi am 40 ans boo fi génnee ñaari. Kon ñun ñëpp ay tuut tànk lañ. Aada juddoo si gox bi, màggee si gox bi, yaroo si gox bi, nekk avenir ci gox bi, nekk monument ci gox bi. Déggoo benn mbër bu mag taxaw wax si, rawatina Gris Bordeaux. Mu nekk njiit ci lépp axlu làmb, képp kuy takk ngeem Gris Bordeaux mooy sa njiit. Mu neex la, mu naqari la, Yàllaa ko ko fal, falu ko boppam de, suñu borom moo ko ko fal, boole ko si jaam ñi, jaam ñi nangu ko, jiital leen. Gris na génn wax.
Façon. Ñoom ñëpp dama leen di rafetlu. Génn dafa am ñaari façon. Ñoom ñoo ngi may dégg. Tey Ada Fass jàpp nañ ko, amul kenn ku jékki-jékki génn rek taxaw def vidéo. Ñii def nañ open press. Serigne Ndiaye maa ngi koy nuyu au passage di ko ziar. Dañ ko si posé question mu wax si lu rafet. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom may ko tawfiix ak taysiir. Booy Papa Boy Djiné dëkku fi, Papa Boy Djiné dëkku fi de. Aada nattu yi mu nekk, man ak papa ñoo nekkoon doon si ay nattu, man ak moom. Booy Papa Boy Djiné, Aada bi ñu ko jàppee tag rek dafa génn wax sorti. Booy Laurent Ndiago bi ñu jàppee Aada tag dafa génn wax sorti. Dëkkuñu fi. Xol du bëgg di bañ, war na Serigne Saliou Mbacké. Xol mënul bëgg ba pare di bañ. Bébé Diène def na loo xam ne tey maanaam ñun dañuy wane maanaam àdduna wérngel képp ñun benn lañ. Ñun nit mënuñu ñu jaxaseeg nit. Barki Serigne Saliou, Ibou Afia def na geste boo xam ne tey démb la, tey moo ak Aada ñoom moo leen gën a nekk xale, ñoom ñëpp Aada fa gën a nekk xale, ay rakk, ay rakk la. Aada ay rakk la si ñoom. Waaye ñooñu bu ñu demee ba jël seen kàddu di wax, kii di Serigne Ndiaye di wax, Aada kan lay wax idolam Baye Balla? Lac Rose. Lac Rose mu ko génn mu wax ci musul am. Kon léegi ñun dañ ñuy nax wala naxuñu ñu. Nit munoo kaa bëgg mu taxaw si àdduna ne su ma takkee ngemb ginnaaw Yàlla yow yaa tax, yaay sama papa Fallou. Lac Rose di ko dégg, ñun ñu nekk si jafe-jafe, Lac Rose génnul wax, Abass Ndoye génnul wax, Père Tafa Gueye génnul wax, Gris Bordeaux génnul wax. Ñun doomu Fass la, ñun wàllu yaan si wuñu, wàllu yaan si wuñu. Non, affaire bi si loxo yoon. Waaw. Baba la ñun Yàlla def na ñun boog ñun ay nitu ordinaire lañ, xëy na ñun tout tànk yi ñoom Yàlla may na leen ay ndombal tànk yoo xam ne am nañ ko. Bien sûr Père Bécaye ku mu la ne bàyyi ko xel, barki Serigne Saliou Mbacke borom bi day def si moom martaba te day dem rek. Loolu don la, suñu borom a koy def si nit, loolu don la. Père Tafa Gueye ñun suñu demee ba bëgg Gris Bordeaux ginnaaw Yàlla moom la. Tafa Gueye ñun suñu demee ba bëgg ko ginnaaw Yàlla père la Mbaye Gueye. Ada Fass def na fi naka sudul noonu barki Demba Ndiaye juum ñun ak ay mbokkam fii coo loolu ginnaaw Yàlla avant muy dem si Père Tafa Gueye si man mii la njëkkee ñun ñu lijjante ko ñun ak tout tànk yi suñu biir ba Yàlla def si tawfeex ak ñoom Abakara ay ñoom Modou Faye. Tafa Gueye recevoir ko këram, la ma ko Tafa Gueye mënuñu recevoir këram, la ma ko Tafa Gueye mënul toog këram tamit lancer message Màkka la ko fekk bañuñu loolu dëgg la, wante moom mun na taxaw def vidéo, mun na taxaw def vidéo. Mbëri bi ñu leen di convoqué biir palais fan la fekk Tafa Gueye? Am na loo xam ne tamit dafa neexul quoi, ñun ay xale lañ, amaguñu dara si làmb. Barki Serigne Saliou Aada defagul dara si làmb. Waaw kon kay jeex na. Xam nga tey moom tey boo doon wax tey làmb tey dafa metti. Làmb tey boo xoolee làmb ñi ko yor yëpp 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 amul ku si am 35 ans, amul. Boo nee Siteu, Laurent Ndiago ngay wax, ay ñoom ci kili caaco, Bébé Diène, Diène Kayre, Ibou Afia, Ada Fass, Tafa Mbër, Luis Ndiago, Ama Baldé, Boy Niang. Kon ñee jeexal nañ, kenn dafee mënati bëri te 5 ans. Ñaata jafe-jafe moo am si làmb ji? Ñun dañoo bokk si làmb, Yàllaa ko def si ñun, bokk du ñun de, suñu borom moo ko jaarale su ñun xëy na. Bien sûr. Waaw waaw. Bien sûr. Ba bala doomu aadama matul, doomu aadama si jëm boppam matul. Bu fekkoon nit mooy fal boppam kon doon na milliardaire, du xëy sax di jaamu nit di ko liggéeyal ba siy texe. Dañ la ne ñaara am te ñaari benn bi bànneex la, benn bi safaan la. Boo ci njëkkee rek ñaanal Yàlla benn bi na doon bànneex, boo ci mujjee nag tamit amaana ñaanal Yàlla mu njëkkee si safaan mu mujjee ci bànneex. Ñaar yooyu rek a fi am. Baay Balla lii mag ñi doon wax nag, suñ la teree nga bañ, bu yàggee di nga gisal sa bopp, wante boo reculer di nga amaat li nga bëggoon. Aada amagul dara ci làmb, pertagul dara ci làmb, bien sûr. Wante xale boobu tamit mun nañ ko wax nii, wante kilifa la, ndaxte am na ay responsabilité, dañoo yaakaar ci moom, surtout ay famem, ay soxnaam, dañoo yaakaar ci Aada. Aada këram a ngi nii tout pere. Tey boo fa duggee ñoom buñ la Daroon li nga xam ne Aada kat référence la, ndaxte ñii yaakaar nañ si moom. Comme li nga wax moo bi nga wax tey, Aada bu doon yeewoo Fass, barki Serigne Saliou Mbacke Baye Balla, waxuma la mbër du ko daan de, wante du yomb. Bien sûr, lu mënul ñàkk nag faw mu am jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam. Bien sûr am na kilifa, Aada am kilifa moo tax amaana tey li ko dal nii sax. Bien sûr man nekkuma fi Baye Balla, man Aada moo ma indi Dakar, man moom ñoo doon fanaandoon seen kër ba ni ma jëlee soxna bàyyi Dakar, sama yaay ngi 41 fii. Lamb Aada laay ñëw Dakar, combat Aada bi passé maa yoroon ñaari beeke sol jàllaa bi weex. Lamb Aada laay ñëw Dakar ndax lim ñu jaral ak ki mu doon. Suñu drapeau la yor, ñun suñu drapeau ku ko yor dañ lay bëgg. Lum ñu jaral amul ku mu jaral, ndaxte ñun ñëpp Abakara fan la dëkk benn tali, man moom ñoo bokk sëñ bi, mook Aada ñoo bokk sëñ bi. Ñu dañuy dimbalante ngir jëmmi sëñ bi. Ñun ñii ñëpp taalibe Nuuru Jamaal lañ, Cheikh Makumba Karafa. Kon suñu mbokk su xewlee ñun du ñu def dara lu dul lan bu nee weex na ñu ne tàll, ñuul na ñu ne kuk, xonk na ñu ne cur. Ñun loolu la ñu toppee Aada. Mbër yi bëri nañ fi de Baye Balla trop, car macha Allah. Aada 3 ans 6 mois la def ci làmb, comme li nga wax, 3 ans 6 mois la def ci làmb.
Loolu impressionné wu ma de. Man xam nga lu ma impressionné ci Ada Fass, maanaam da nga koy xool xam ne kii ni ko gëmee, ni ko amee jàppale, naan dégg daal ci làmb roi des arènes sax Ada Fass laa.
Bien sûr da koy téye.
Su fekkee seen kër Aada da lay seetaan nga jàpp.
Aada sama doom la, man nee naa ko man sekkuma ak moom lenn lu dul roi des arènes. Jàppale boobu nga wax Baye Balla, ñun doomu Fass lañ, mairie Fass Colobane Gueule Tapée ñoo ngi may dégg, musuñu ñu jëndal 5 bolok. Waaw, mais num Bamba Fall moo fi mus a jëndal 10 bolok contre Coly Faye 2. Jàppale na kuy ñaan, wax dëgg si Yàlla bul basé wu si liñ la war a may, wante ñun toll nañ foo xam ne car macha Allah mairie bi war nañu mën a jëndal 10 bolok, ndaxte bu Aada xewle ñoom ñoo xewle, bu Aada ñàkkee ñoom ñoo ñàkk, te ñoom bu ñu xewlee ñun la ñuy woo. Ñoom suñu xewlee ñun suñu jëmmi bopp la ñuy woo, ñun ñoo siy xar suñu tànku tubay. Kon ñun tamit suñu xewlee tamit nit da lay mere si ngir billet, nit da lay mere ngir tiset, ñun mënuñu res ñëpp. Man Baba la Aada ñi ko bëgg ñëw xamuñu ko sax. Sama dëkk rek nii nii boo fa demoon da nga naan Aada fii la juddoo, pour benn dëkk bu ñu naan Gàpp. Waaw, boo fa ñëw da nga naan Ada Fass, wax dëgg sa Yàlla fii la dëkk, wala am na fi mbokk boo xam ne moo ko fi yar. Aada bëreegul Guinée Bissau ñëw, Aada bëreegul Casamance ñëw, Aada bëreegul Tamba ñëw, Aada bëreegul Casamance Gambie. Aada buy bëree Ndakaaru rek la, fukki penc ak ñaari, te doo xam fu nit jóge.
Mais yéen a ngi xaar ci kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi, prochain sortie Ada Fass. Aada, Yàlla ko Yàlla suturaal, génn rek jox ko avance bi. Est-ce que am na ni ko Ndakaaru doon topp ak waa Ultra yeeg yooyu yëpp Dakar, est-ce que pare nañ pour topp ko?
Aada suñu borom moo ko muuñaale xaluma coow tiset yi sax coow am na si te matul.
Firi Aada yi.
Waaw, coow gu metti la moo tax defoo leen tiset yi pour jaay ñu leen tiset yi, maanaam dañ doon lancer message. Aada maanaam suñu borom moo ko def Baye Balla, du ñun du keneen ak keneen. Barki Serigne Saliou Mbacke, Aada bu ñëwoon contre Zos jël na avance mook Zos. Yàlla na arbitre sifflé, Aada dóor ko dóor yu metti, du ñu jàppante, Aada dóor ko dóor yu metti. Tey xale boo laaj fii ginnaaw Yàlla incha Allah la lay wax dañuy daan Zos, xoolaguñu sax Zos si làmb pour Aada feesal stade rek. Yàlla nañu Yàlla dimbale caabi teggi ñu suñu loxo rek nga xool Baye Balla. Barki Serigne Saliou Mbacke, Aada ñibbiseem rek ñëwal nga jël si ñu. Waaw, ñu war a jël si Aada. Waaw, barki Serigne Saliou Mbacke, embouteillage nit mooy am, du oto. Barki Serigne Saliou laa la waatal, embouteillage nit laa lay wax, du oto. Yàllaa ko def si moom quoi. Aadama la, Aadama la ñu sàkkee ñun ñëpp. Maa leen raw Baye Balla.
Waxtaan bi am na solo vraiment.
Am nañu mbégte ñëw tey fekk si leen fii ci Fass. Fallou, dégg ngeen kàddu yi. Léegi nag dama leen di bàyyi ngeen tàggatoo. Dernier mot bi. Abakara, jërëjëf. Waaw, kooku sunu xarit la, ndeysaan, nit ku baax. Moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni rek la bëgg ak Cheikh Makumba, ndeysaan.
Di nit ku baax moom tamit, lii lépp moom moo ko waral. Ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax, Fallou.
Waaw, dëgg avant tout dañuy bëgg Kara Fall, bëgg ko bu baax a baax, suñu waay la, suñu grand la, suñu lépp la, amuñu fayam daal. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal mbër mi, di ko ñaanal rawatina sama mbokk yi ma fi toogal ñii, man ak ñoom leneen la, mooy loolu.
Taalibe yi.
Sama mbokk taalibe yi ay Baay Faal lañ.
Gaa ñoo toog ci ginnaaw def tekk te xoolal te ay nante lañ.
Mooy loolu, mooy loolu, tawfeex.
Mais bëgg na.
Bëggee delloo bëggee jaaraama.
Jàmbaar.
Waaw, di rafetlu kàddu yi, di rafetlu présence bi. Bantamba TV, yal na leen Yàlla defal jàmm. Ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, kontaan nañ ci lépp. Waaw, Yàlla na rafet daal, Yàlla na gën a yokku daal. Waaw, di bëggee Aba Kara bu baax a baax. Aba Kara, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Aba Kara Fall, billaay taxaw nga ñu fu ne, billaay xam nga wax a baaxul rek, mais ñu ngi lay bëggee bu baax, di bëggee staffu Ada Fass bu baax a baax tamit. Ñu ngi leen di bëggee ultra Ada Fass moom aw ma seen fay. Njàmbaar yii nii ne fu ñu kalu nee ci ginnaaw, ñoom Ro, ñoom Chico, ñoom Maxime, mafia bi yëpp, bàyyi ma kenn, maano ko bi, billaay ñun ñëpp maa leen di bëggee. Waaw, di woo waa Fass nag, kaa leen jàppale suñu doom gaan, billaay firi Ada Fass rek, libéré Ada Fass.
Jaajëf, Free Ada Fass. Ah, loolu la booy wax waa ultra bi. Ah, mbokk yi, ah, waxtaan waa ngi noonu mbokk yi. Waaw, jëwriñ.
Waaw, dañu bëgg rek fàttali que ni dañu am benn responsable bu mag a mag fii ci commune bi. Moom daanaka dafa jiitu ci libération Ada Fass, Free Ada Fass bi. Mi ngi ci depuis lors te mi ngi ci dox ay jéego yu mat sëkk, muy PCA bu SAR, muy Thierno Ndiaye. Ñu ngi koy remercier vraiment, ñu ngi koy remercier bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Ah, maa ngi nuyu bu baax Serigne Bara Ñing, kooku sama xarit la, ndeysaan, ma nga ca Paris. Tukki wan sa waajur wu jigéen ginnaaw mu génn àdduna sa ginnaaw rek dafa metti. Ah, Serigne Bara Ñing, maa ngi koy jaale bu baax a baax, sama xarit la, di ko jaare suñu yaay ajaratu Aram Samb. Ah, ma nga ñu denc Touba, ah, ca borom këram Alaaji Xale Ñing, xaritu Xaadim Rasul. Ah, di ko jaale Ndey Maar ak Ndey Farma, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaale, bàyyiwuñu kenn. Ndeysaan, Ndey Dramé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaale seen yaay ajaratu Aram Samb, yal na Yàlla yërëm ko te jégal ko. Di ko jaale bu baax Cheikh Maysa Gueye, ah, borom Tëngéej, nit ku baax, ah, taalibe Sirif Abdourahmane Fall Tilal la bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, am na nu mbégte bu baax a baax a baax. Waaye Laay Pata borom Fora, ah, suma nit la, nit ku baax, maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Fora gépp. Ah, waaye di nuyu ki nga xamante ne mooy Abdou Sène, Abdou Sène mu jéey Sène. Ah, maa ngi koy nuyu bu baax, di nit ku baax moom tamit, jéey Sène, jërëjëf. Moom tamit nit ku baax, nit koo xamante ne moom la ñu àndaloon, ah, dem seeti Serigne Amsa, ah, moom maam Cheikh Anta Mbacké, ah, borom Daaru Salaam, jéey Sène, jërëjëf. Mbokk yi, émission baa ngi noonu. Mbokk yi, ma jox leen dig daje incha Allah, di leen xamal ni damay ñëw ak yéen de ci beneen numéro incha Allah rabbi. Waaw, ñun la ak yéen, Bantamba TV, une télé une vision. Li ñu ko tax a jëkk mooy fexe ba bégal leen ci wàllu làmb, sunu culture, sunu cosaan, sunu sport national. Mbokk yi, tey Bantamba TV loolu rek moo ko tax a jóg. Baye Balla Mbuub la, le griot du peuple, moo nekk ci waxukaay bi, maam Cheikh suma caméraman, Pa Modou Mbaye le grand monteur. Gis nga. Tey nag maa ngi koñu As Thiam de, tey maa ngi fii Fass Benteñe. Waaw, koñu Simon laa nekk. Moo tax bu ma duggee fii sama xel day dem ci As Thiam casino automobile. Maa ngi lay nuyu, laaj Cheikh Thiam ay sa baay, jërëjëf. Maa ngi lay bëgg lu baax a baax. Suma frère la nag, mais xuma nante nga man ak yow ay wax. Bëgg naa leen bu baax a baax a baax. Jaa ngeen jëf. Bantamba TV, une télé une vision.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan, mu ndaw ndaw sande ne aram faxa balam du ko man borom ginnaaw raay. Maa ngi lay nuyu. Kenkaayri kenkaayri bu mag bi ci ginnaaw raay, kooku xam nga ne sama xarit la, faa ma nuyu ko, Pa Modou Mbaye le grand monteur. Ndeysaan, laay laay la laa. Ndeysaan, combat bu mag, combat bu rëy, l'expérience face à la jeunesse. Ndeysaan, xoolal ni tribune yi mel, xale yi taal nañu torche yi. Ndeysaan, xale yi taal nañu torche yi. Coly Faye numéro 2 yaa ngi bëre ay xale boo xamante ni moom tamit dëkk ko topp. Ndeysaan mbokk yi, tey ñu ngi ci dimanche 26 juin. Tey kan lañ ci àndal? Petit Production. Kan lañ ci àndal? LP Production. Ndeysaan, xale yooyu nga xamante ni ay jàmbaar lañu ci wàllu lamb. Ndeysaan, ñaari xale yi. Waaw waaw, Ada jël na tànk bi tegaat ko Coly. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Coly Faye, Ada Fass, Ada Fass mot na ko mot bu rëy.
Laa ilaaha illallaah. Ada Fass mot na Coly Faye mot bu rëy. Laa ilaaha illallaah, daan na ko jël bu rëy. Laa ilaaha illallaah.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.